الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindub 22, muy 22 ci téere bu tedd bi di Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Tey sëriñ bi nee na xisbu nawaafili, lii mooy xaajub naafile yi, fii dikri xiyali dunya, ci tuddu pexem àdduna wala axirati ak àllaaxira maan, ñoom ñaar ñépp. Nga bàyyi xel ne téere bii ma tiim man muy mool bu yees bii, moom xisbu nawaafili andiwu ko, dafa jekk-jekk rek daa ne fii dikri xiyali dunya wala axirati maan. Mën naa am loola dañ koo dagg. Waxala kullin, boo demee ci yeneen téere Silkul Jawaahir yi, mooy yu njëkk yi, moom dañuy def xisbu nawaafili fi dikri xiyali dunya wala axirati maan. Waaye lu mu ci mën a doon amul solo, nga bàyyi xel rek ne li mu bëgg a wax rek mooy bunt bi da ci leeral xeetu naafila yi ngay def ngir mu dolli la toyaaba. Baatub naafila buñ ko waxee mooy ndolleen, loolu lay firi, mooy ndolleen. Ginnaaw bi nga defee farata yi ba noppi, nga yokkaat ci say jëf yu baax nag, moo xam ci julli la wala koor la wala dikkar la wala lu mën a doon, loola naafila ndolleen lañ koy tuddee. Kon bunt bi dalay jàngal ne la fi zikri xiyali dunya, ci tudd ni nga mën a fexee ba am li nga bëgg ci àdduna, mucc ci li ngay ragal ci àdduna, wala axirati, ak ni nga mën a fexee ba am la nga bëgg bis penc ba te mucc ca la ngay ragal foofa maan. Waa kay, loolu la lay jàngal. Ni nga xamee ne boo demoon di rëbb ci àll ba da ngay fexe, waaw, jël mbaal gi def nangam nangam, boo demee ci géej ga fexe ba nax jën ya, bu dee ci àll ba nga fexe ba nax rabu àll bi, lu ne nga pexe yu ne, pexe yooyu ngay def ba am li nga bëgg. Bunt bi dalay jàngal nag ni ngay fexee ba mucc ci àdduna waaye am li nga bëgg ci àdduna, mucc bis penc waaye am la nga bëgg nag bis penc. Mu ne waxaala wax na rasulullahi, yonantu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ne qaala wax na allahu Yàlla taala kawe na ne ana man Yàlla day inda wanni abdi, maa ngi nekk fa njortul sama jaam. Waaw, inda wanni abdi, maa ngi nekk ci njortul sama jaam bi bii ci man, bii ci man. Wa ana man maahu, maa ngi ànd ak moom. Ida zakarani, su ma tuddee fi nafsihi, ci boppam, zakartuhu, ma tudd ko fi nafsi, fi nafsi saa bopp. Wa in zakarani, ndem tudd na ma nag fii mala in ci mbooloo, zakartuhu, tudd naa ko man Yàlla fii mala in ci mbooloo, xayrin moo xam ne moo gën minhu ci mbooloo mi ma tudd moom. Hadis boobu hadis bu wér a wér la, amul luñ ciy sikk. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nee na. Boo déggee ñu ne yonent bi nee na Yàlla nee na nag, mooy kon hadisul qudsi la. Waaw, bokkut ak hadisul nabawi. Hadisul qudsi mooy wax ji Yàlla moo ko wax, waaye waxiin wi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na koo wax. Ok, nga xam ne moom daanaka alquran la, waaye li ko wóotale ak alquran mooy lan? Mooy alquran moom yonent bi soppi wu ci dara, niñ ko joxe la ko indee. Bu dee hadisul qudsi nag, maanaam wax ji moom waxe Yàlla la, waaye waxiin wi nag yonent bi mën na ko wax moom ci tabarkàlla. Ok, mi ngi mel na rek buñ la waxoon ne la mbooloo mi day santal ma leen, ne leen bég naa ci ñoom, kontaan naa, nangam nangam nangam. Yow nag yaay xool baat yooyu jëfandikoo ba mën a wax ak mbooloo mi ba li sëriñ bi bëgg, liñ la jottali ko, liñ la jottali loo nga mën koo jottali. Waaw, kon hadisul xudsi maanaam wax ji moom la Yàlla di wax yonent bi, yonent bi daal koy waxee moom ci ni mu ko jekkoo rek. Nee ñu téere yu njëkkee noonu la daa demee. Waaw, Yàlla moom maanaam yi rek lay xamal yonent ba, yonent ba nag wax ko moom ci nu mën a communiquer ak nit ñi rek. Bu dee alxuraan nag mu amut loolu moom, alxuraan moom amul loolu moom, ni ko Yàlla joxe yonent bi noonu la ko yonent bi joxe, dara yokku ci dara wàññi ko ci. Kon mooy xadisul qudsi, moo tax ma ne qaala allahu taala, yonent bi nee na Yàlla nee na. Lu suñ boroom wax, suñ boroom daa wax ne Man dey sama jaam lum njort ci man rek foofu laa koy toll. Waaw, sama jaam lum njort ci man foofu laa koy toll. Beneen xadis ba daa wax ne kon nag bay bool la muy njort ci man na ko xool nday njort ci man lu baax, ndax lum njort ci man rek foofu laa koy toll. Maanaam bu fekkee ne yaa ngi jëfe ndigal yi di bàyyi tere sa kem kàttan ba di njort ne ah man de damay jaam bu xeebu, jàpp naa ne saa borom ni mu bëree yërmande, ndéem jéem naa la ma man fa sama kàttan yem, mooy yàlla yi jéem naa la ma man fa sama kàttan yem, li ma wóor mooy suñ borom moom jéggal rek la may mën a def, ndax ab jéggalaa koon la ko baax na nangam, kooku yàlla da koy fekk si foofa rek. Waaye bu fekkee da ngay naagu ci yërmande yàlla nag, naan man yàqu naa, man nangam nangam nangam, lii kay moo xam naa ku ko def doo baax, ah man daal bay wa ma sànko rek, gis nga ko, kooku yàlla da koy fekk si foofa, te loolu baaxut. Kon nañuy rafet njort ci buur bi subhaanahu wa taala. Nee na maa ngi ànd ak sama jaam bi, na yàlla di ànd ak jaamam nag, yàlla moom moo ko xam, waaye daal moo ngi ànd ak noonu. Waaw, wa huwa ma'akum aynama kuntum, fu ngeen mën a ne mi ngi ak yéen. Bu fekkee jaam bi daf maa tudd moom ci jëmmi boppam, wala mu tudd ma ci xelam wala xolam, suñ borom nee na ma tudd ko. Bu fekkee daf maa tudd ci biir mbooloo nag, ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo moom ma tudd. Allahu akbar. Nga xam ne boo tuddee suñ borom subhanahu wa taala, nee na suñ borom tudd la. Suñ borom nag moom bu la tuddee moom xam naa ne moom ak texe gënu koo rëy, ak texe gënu koo rëy. Waaye boo ko tuddee ci biir mbooloo, suñ borom nee na ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mag ma tudd, te mooy mbooloo mu tedd moomee ne fa moom subhanahu wa taala, ne fa moom nga xam ne duñ mooy yàlla mukk tabarkàlla. Kon xadis bi luñ ciy jànge mooy tudd yàlla. Bokk na ci li ci nekk mooy tudd yàlla ak di rafet njort ci moom. Bokk na ci liñ mën a fexee ba mucc ci àdduna ak am la nga bëgg ci àdduna, waaye mucc àllaaxira ak am la nga bëgg àllaaxira. Loolu nga ciy déggee. Wa fil xabari ba tey ñëw na ci xadis, yonent bi ne alaa uxbirukum, ndax duma leen nettali bi xayri amalikum, ci li gën ci seeni jëf, wa azkaha, te gën caa sell, inda malikikum, fa seen borom, wa arfaiha, te gën gaa yëkkatiku, fi darajaatikum, ci seen daraja, wa xayrin lakum, te moo gën ci yéen, min infaaqi dahabi, ci dépassé, ci dundale or wala waraxi ak xaalis, wa xayrin, te moo gënit lakum ñee leen, min an talxaw, ci ngeen a dajeeg aduwakum, seeni noon, fa tadriboo, ngeeni dóor yéen jullit ñi, axnaaqum, seeni doq ñoom yéefari, wa yadriboo, ñoom yéefari ñuy dóor, anaaqahum, anaaqakum, seeni doq yéen jullit ñi. Xaalu, ñu ne ko balaa yaa rasulallah, aha kay yow yonentu yàlla bi, xamal ñu loolu. Xaala, mu ne dikrullahi, mooy tudd yàlla. Wa fiihi, ñëw na ci xadis it aydan ba tey, yonentu bi ne mathalu lasi, misaalum waa ji nga xam ne yadkurullaha, day tudd yàlla, wallazi, ak ki nga xam ne laa yadkuru, du tudd yàlla, mathalul xayyi, mi ngi mel ne misaalum aji dund, wal mayit, ak aji faatu. Waaw, muttafaqun alayhi. Nee na intaha, jeex na, min kitaabi xisnil xasin, ñu jële ko ci téere ba ñu tudd al xisnul xasin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana saxaaba yi xanaa bëggu leen ma wax leen seen jëf yëpp jën jëf moo ci gën, gën caa sell ca suñ boroom, gën caa gën a mën a yëkkati seeni daraja, tayit moo gën ci yéen ngeen di saraxe wurus ak or ak jamaa ak lu gën am, moo gën ci yéen sax ngeen di jihaat ak seeni noon, di leen dóor ñoom ñu leen di caw, ngeen di cawantee jaasi. Lii ma leen waaj wax moo ko gën. Ñu ne ko ah kay, loolu bëgg nañ koo xam. Mu ne mooy tudd yàlla. Allahu akbar. Buñ la laajee nag ne la tudd yàlla lu ca gën, neel jàng alquran. Ah kay, jàng alquran la gën ci tudd yàlla mooy jàng alquran, tudd yàlla ndeysaan. Ne yonent bi salaas waxaat na feneen nit ne gis nga ki nga xam ne moom day faral di tudd yàlla ak ki ko du tudd, li leen wuutale mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee rek. Kuy dund ni mu ëppee solo ki dee, xam ne kii dund mën naa jëf lu baax, mën naa wax lu baax, mën naa def nangam, ki dee nag danaa nemm rek. Gis nga ni ñu wuutee noona. Waaw, ki du tudd yàlla dafa mel ne ku dee rek. Waaw, dafa mel ne ku dee, moom sax ku dee ko tane. Waaye kii tudd yàlla nag daa mel ne kuy dund, ndax moom mi ngi jëf, jëf ji di wéy, mi ngi jëf, jëf ji di wéy rek. Kon ba tey fii mi ngi lay jàngal ba léegi tudd yàlla rek, ndax gis nga li mu wax lépp ne tudd yàlla moo ko gën a kawe. Ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Boo tuddee yàlla sa xol danaan dégg dal, yenn problème yi danga koy fàtte ndax yàlla daa rëy. Nee na tamit wala dikrullahi akbar, tudd yàlla mooy li nga xam ne moo gën a màgg. Tudd yàlla nag yaatu na. Wa mimma bokk, nee na lii mi ngi jógee ci téere bu ñu tuddee alxisnul xasin.
Mi ngi tudd Alxisnul Xasin min kalaami sayyidil mursalin Ibnul Jawzi. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yusahilu dana yombal umurat dunya mbiri àdduna wala axirat ak mbiri alaxira, kal xiyali ni ki fexe fi talabi risqi ci sàkk wërsëg, wan najaati ak mucc min xamaraatil mawti ci lëgg-lëgg dee, tartari dee, wa min shadaidi yawmil qiyaamati ak ci tartari bis penc ba. Loolu lan la? Mu ne taqwallahi, ragal Yàlla. Qaala Allahu taala, Yàllaa ne wa man yattaqi llaha, ku ragal Yàlla, yaj'al mu def lahoo di ñeel kooke maxrajan, solution, Yàlla wutal ko solution, ab génn waay, waaw, fu mu jaar. Suratu Talaaq. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na ay maxrajan googu li muy firi mooy min shubuhaati dunya, ci lënti lënti àdduna, wa min xamaraatil mawti ak ci métiiti dee, wa min shadaidi yawmil qiyaamati ak ci tartari bis penc ba. Loolu mooy maxrajan, mooy Yàlla génne ko ci situation ba. Qaalahu wax na ko fii kitaabi Nuurayni, ca téere bu ñu tuddee an Nuurayni, an Nuurayni, kitaabu Nuurayni fi islaahi daarayni. Ndeysaan. Nee na wa fiihi ñëw na ci xadis aydan ba tey, wala boog ñëw na ci wax jooju aydan li nga xam wa fiihi ñëw na ci loolu li nga xam ne mooy yombal mbiri àdduna ak alaxira, te nee na la mooy ragal Yàlla. Nee na qaala Allahu taala, Yàllaa ne wa man yattaqillaha, ku ragal Yàlla, yaj'al mu def lahu ñeel ko min amrihi ci mbiram yusran ak yomb. Waaw, suratu Talaaq ba léegi muy ne loolu li mu firi, mu ne ay lim jublu ci lu mooy sahalallahu alayhi, Yàlla yombalal ko, sahalallahu alayhi, Yàlla yombalal ko amra dunya, mbiri àdduna, wala axira ak alaxira. Wa qaala taala, suñ boroom it moo waxaat feneen ne lan subhanahu wa taala nee na wa man yattaqillaha, ku ragal Yàlla, yaj'al lahu mu defal ko maxrajan ab génnuwaay, wa yarzuquhu te mu wërsëgal ko min xaysu laa yaxtasibu, fu mu ko fooge wutoon. Waaw, fu mu ko fooge wutoon. Yaani lim jublu ci loolu mooy yubaarik lahu, mu barkeelal ko fi rizqihi, ci wërsëgam. Dafa wax ne bokk na ci li yombal mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira. Waaw, ndax ci loolu la nekk. Waaw, xon na la ni ngay fexe ba mucc ci àdduna te jariñu fi, mucc bis penc te jariñu. Nee na bokk na ca lool nag, te buñ ne li yombal sa mbiri àdduna mooy yoon wi ngay jaar ngir sàkku wërsëg. Moo tax ma ne kala xiyali fii talabi rizqi, pexe yi ngay teg ngir bëgg Yàlla wërsëgal la. Bu dee mucc ga nag mooy di lan? Moo ne mucc ci tartari dee ak yay xew bis penc ba. Bokk na ci li nga xam ne mooy maye lii. Mu ne lan? Mu ne moo di ragal Yàlla. Ndax Yàlla de indi na ñetti wa man yattaqillaha. Benn bi dene képp ko ragal Yàlla, Yàlla wutal ko solution. Solution ba foofu mooy la, mooy bu ñu demee ba bu dee lënt-lënt yi nekk ci àdduna nga xam ne mooy gàllankoor jaam bi, suñ borom dana ko ci musal. Waaye nag mettit yi am ci dee ak tartar ya, suñ borom dana ko ci musal. Bis penc ci tartar yi suñ borom musal ko ci. Waaw, loolu mooy maxrajan gu njëkk googu. Ba suñ borom newaatee képp ko ragal Yàlla, Yàlla dana ko defal ak yomb ci ay mbiram, dana ko defal ak yomb ci mbiram. Loolu mooy Yàlla dana ko yombalal ay mbiram, lu mu dugg rek suñ borom yombalal ko. Bi ci tege nag mu ne ku ragal Yàlla, Yàlla wutal ko ab génn waaye ba noppi nag jox ko wërsëg fu mu ko fooge wutoon. Loolu mooy Yàlla dana barkeel wërsëgam. Waaw, dana barkeel wërsëgam. Wërsëg di la jóge foo xam ne bàyyi woo ko woon xel, yaakaaroo ko woon. Waaye foofu li nga fiy dégg rek mooy bokk na ci li nga xam ne moo lay yombalal sa àdduna, nga mucc ci li nga doon ragal ci àdduna, waaye àllaaxira nga mucc la nga doon ragal ba am la nga bëgg foofa. Mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Kon fii ragal Yàlla la. Wa min zalika, bokk na ci loolu ba léegi, kasratul istigfaar yi, baril looy sàkku njéggal sa borom. Ana al layli, waxtu yi bëccëg yi, wa atrafa nahaari ak cati, ana al layli, waxtu guddi yi, wa atrafa nahaari ak cati bëccëg yi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man laa sama ko teqoog al istigfaara, sàkku njéggal, jaala allahu lahu, Yàlla defal ko, min kulli dayqin, bépp xat-xat, maxrajan, ab génn waay, wa farajan. Waaw, da ngay jël wagi boole ko farajan gële, wa farajan akuk wuññi, min kulli hammin, ci bépp njàqare, wa yusran, akuk yomb, min kulli usrin, ci bépp lépp lu jafe, wa yarsuq wa rasaqahu, mu wërsëgal ko, min xaysu laa yaxtasibu, fu mu ko foogewutoon. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy yombal mbiri àdduna ak àllaaxira mooy bari looy jéggalu Yàlla. Ndab bala nga cee def aw ñam da nga koy raxas. Loolu mooy istixfaar, jéggalu Yàlla. Boo jekkee jekk ñu baree ngi ñaan, Yàlla du nangu ñaan nga, Mooy dañoo tàllal Yàlla ndab lu tilim. Waaw, te inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla bu xoolee sa xol gis mu tilim, ah danaan du ma ci sotti de. Xool li nga lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waajaa ngay ñaan rek naa ko yaa rabbi yaa rabbi suñ borom defal ma nangam, man daal xamul tax Yàlla nangu sama ñaan. Yàlla nee na ma xool lam lekk muy riba wala alal jàmbur, lam sol ci lu baaxul la ko jëlee, nangam nangam. Yàlla nee na kii bu ma bëggoon nangu ñaanam sax nu ma koy nangoo, ndax man du ma jël sama lu baax di ko jaxase ak lu baaxut. Waaw, mi noonu. Képp koo xam ne dafa nite, bu nit ñëwee ne la sëñ bi sarax ma lu ma lekk, ah nga tibb bëgg koo jox mu tàllal la ndab loo xam ne mbalita ca nekk, dana ko ah waa si mi man du ma yàq ñam nag, du ma yàq ñam. Kon da ngay raxas ndab li doog ci def am ñam. Loolu nag mooy istixfaar, da ngay jéggalu Yàlla, ndax noonu fu nu toll ñu ngi tooñ, faaw ñuy jéggalu Yàlla. Jéggalu Yàlla guddeeg bëccëg nag mooy ana al-layla wa atrafa an-nahar, ni ko alquran waxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dafa taqoo di jéggalu Yàlla saa borom subhanahu wa taala, xat-xat bu nekk Yàlla dana ko ci wutal solution, dana ko wutal bunt yoon wu mu jaar. Waaw, nekk situation bu tar, suñ borom wutal la solution, nga ne cey lii ni ma ci génne man de nu ma fexe ba génne ci jafe-jafe bi sax man xawma ko. Nee na njàqare loo am suñ borom wuññil la ko, jafe-jafe boo am suñ borom indi la ak yomb-yomb. Ba noppi nag Yàlla dana la jox wërsëg woo foogut, dana la joxe wërsëg foo ko foogewut. Allahu akbar. Kon jéggalu Yàlla fii lañ fiy jànge. Jéggalu Yàlla bokk na ci li yombal sa adduna di yombal sa àllaaxira. Wa minhu bokk na ci alwudu jàpp li kulli xadasin ñel mépp toj. Qaala wax na Ibnu Salaam, Ibnu Salaam mooy Abdullah Ibnu Salaam Ibnu Alxaaris, moomee nga xam ne ab yahud la woon, ginnaaw ba mu tuub, bokk ci saxaaba yi, nekkoon ku bari xam-xam lool tabarkàlla, daa nettali saxaaba yi mbiri lam daa jàng ci seen téere yu njëkk ya. Radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm. Lu mu wax mu ne wajatu fekk naa fii baadi ma ci lenn ci li nga xam ne ansalallahu Yàlla wàcce na ko taala kawe na, ne annahu na ko ma man tawadda ku jàppale kulli hadasin ñel mépp toj, wala mu yëkkun te nekkut daxaalan di bari lu muy dugg xale nisaa yi ci jigéen ñi fil buyuti ci néegi, wala mu yekk tasib te fagguwut maalan alal bi xayri xaqin ci lu dul ak rusiqa wërsëgalees ko mina dunya ci àdduna bi xayri xisaabin ci lu dul sabab. Waaw, ci lu dul sabab, ci lu dul sabab mooy ci lu dul xisaab. Abdullah ibnu Salaam nee na bokkoon na ci li nga xam ne maa ngi koy fàttaliku, jàngoon naa ko ci suñ téere ya, téere ya wàccoon ci yonent yu njëkk ya. Suñ borom subhaanahu wa taala waxoon ne képp koo xam day def heure bu njàppam tojee mu jàppaat, loolu nag ngànnaay la. Waaw, ngànnaay, yonent bi nee na jàpp moom ngànnaay la. Waaw, moo tax nit ñi ñu bare bare buñ bëggee liggéey doomu aadama, liggéey ko ba soon jàpput, dañ naan nañ xaar ba guddi ba mu sàggan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne balaa kenn tëdd na jàpp de. Loolu nag nu bari ci ñun fonkuñu ko. Waaw, ba dee ba tëdd doo nga dese la jàppal. Waaw kay, nga yóbbaalem jàpp. Kon kuy def heure bu njàppam tojee mu jàppaat kooka di ko def lu bon ak di ko liggéey, loola du yomb, mën naa del sax ca ko ko defoon. Kon loolu mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Nee na képp koo xam day def heure bu njàppam tojee mu jàppaat, te muy wattandiku jigéen ñi nag, waaw, mu wattandiku di jaxasoog jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi kat booy jaxasoog ñoom moom rek bu yàggee rek tabarkàlla. Te it du fàggoo alal noo xam ne Yàlla gërëmu ko. Waaw kay, ñett yooyu, heure bu sa njàpp tojee nga jàppaat, tey wattandiku jigéen ñi ci xeetu jonjoog beejoo, te it na ngay fàggoo alal yaa ngi ci bàyyi xel Yàlla, luñ ne la dëgëru nga sori ko. Nee na kooka de Yàlla dana ko jox wërsëg ci àdduna, te sax boo seetee liggéey lu toll noona, maanaam wër la ko Yàlla di jox ci wërsëg du ko yaarale sax ca la muy liggéey. Dañaa mën de diw nu muy amee alal. Waaw, yow koo xam ne lii rek ngay liggéey, maanaam Yàlla da koy jox wërsëg woo xam ne du am sabab daanaka, da koy jaarale feneen, moom sax du comprendre, fekk loola moo ko waral. Kon fii li nga fi dégg mooy bokk na ci li yombal sa àdduna mooy fexe bay taqoog laab. Wa salawaatu ak julli ya alxams ya di juróom, bokk na ci li yombal sa àdduna nga am ca la nga bëgg, mucc ca la ngay ragal, yombal sa àllaaxira, julli juróom. Ida uqimat ndem taxawalees na ko fi jamaatin ci mbooloo, bi xuduuri qalbin ànd ak teewu xol ba, wa xushuuin ak ragal Yàlla, wa taadili arkaanin ak tabarkàlla, wa taadili arkaanin, arkaan day firi ponk, waaye fii maanaam mooy ak jubal ay cër. Waa kay, ak jubal ay cër. Qaala taala, Yàlla mu kaw mi nee na, waamur digalal yow yonent bi ahlaka sa ñoñ bi solaati ci julli juróom, wastabir te nga muñ alayha ci ñoom. Laa nasaluka nun de laajuñu la risqan wërsëg, naxnu nun kay Yàlla narzuquka ñoo lay wërsëgal, Wala aaqibatu mujj ko rafet ga nag li taqwa ñeel na ragal Yàlla ak ñooñ ragal Yàlla. Suratu Taha. Wa qaala, wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ne ida sallaytahunna, boo leen jullee, kullahunna ñoom ñëpp, yaani mi ngi jublu ci loolu alxamsa, julli juróom, xallat kon fecciku anka walis la haadihi bii mooy waxtu wu njëkk wi, dana ci fecciku xuqdatan ab pas-pas bu la seytaane façon. Wa atlaqat te boy te mu dem anka walis la haasihi bile, wa atlaqat te mu boyal anka walis la haasihi julli gii uhdatan, dégg nga, loo gàddu woon, loo gàddu, moo xam ab bor la, moo xam lu mën doon, mooy domaan. Wa sarafat te wëlbatiku anka walis la, wa sarafat te wëlbati anka walis la haasihi bii baliyatan ab nattu azimatan buy aji rëy wala musiba mu rëy. Wa wadaat te sippi anka walis la haasihi bi kabiratan bàkkaar bu mag. Wa xasalat te sang te fóot anka walis la haasihi bi moo bi xatan aji alage. Summa nawaafili ko topp say naafila zulfa ndolleen la. Wa man salla ku julli asalawaati julli ya alxamsa yedi juróom fii jamaatin ci mbooloo, faqad malaa kon feesal na albarra jéeri wal baxar ak géej ibadatan ci ak jaamu Yàlla. Nee na bokk na ci yooyu julli juróom, bu fekkee ne dañ koo taxawal ci mbooloo, maanaam julli ca mbooloo moo gën. Loolu de julli kenn baax na, waaye kuy wut Yàlla da ngay bëgg taamu julli ca mbooloo. Moo tax isa uqimat, ndem taxawal nañ julli ya fi jamaatin, ànd ak xol boo xam ne mi ngi teewlu. Dana jàngale ci kanam nit ki bu bëggee buy julli di teewlu wan yoon lay jaar. Xol buy teewlu, xol boo xam day nekk ci julli gi, xol buy teewlu, xol bu ragal Yàlla tamit, ay cëramit mu jubal ko xocc. Yàlla saa boroom nee na yonante bi, te bu ko digalee yonante bi mooy ñun ñëpp ci lañ dugg, ne nga digal sa waa kër ñuy julli. Dëgg la, julli de mën naa am luy nuru coono lu ca nekk, léeg-léeg nga xaw a kii rek julli jot, nelaw yi neex lool julli jot wala tabarkàlla, waaw, wala nga sonn julli jot. Wastabir alayha, coono la cay nuru coono nga muñ ko. Ne ko ñun Yàlla ñooy wërsëgal jaam ñi, waaye ñun Yàlla laajuñ benn jaam wërsëg. Waaw, Yàlla bu ko neexoon mu di ñu fayee ko ay bor, ne képp ku ma may ngay noyyi ba ngoon war ngaa fay 10,000. Waaw, war ngaa fay 10,000. Ko it nag wax dëgg Yàlla danañ lijjanti 10,000, ndax mënuñu dee moom lépp ñu ko gënal. Tabarkàlla. Kon sëkkuma ci yéen wërsëg. Waaw, man kay maa leen jox wërsëg wi sax nag, li ma sàkk mooy ngeen di ma defal li ma digle, rawatina julli. Mujj gu rafet ak mujj gu yiw te baax, loola moom ci ragal Yàlla rek lees ko mën a jële. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne julli juróomi de saa yoo leen jullee, ñoom julli juróomi, jàppal ne bi nga jullee julli gu njëkk gi am na takk-takk bu la seytaane takkoon, suñ borom tekkil na la ko, wala boog julli gi moo la ko tekkil. Waaw, am na fa la seytaane mane woon, julli gi tekki na boobu. Nga julli julli ga ca tege, misaal ci ma joxe misaal, bu fekkoon ne tisbaar la, da ngaa julli tisbaar, yeew gu la seytaane yeewoon, tisbaar daat koy fecc. Nga julli tëkkusaan, diis diis boo amoon ci jafe-jafe wala xat-xat wala nangam goo ko yóbbu ko, teggil la ko. Nga julli tëkkusaan, na la wóor ne tëkkusaan am na balaa bu rëy boo waroon wàcc sa kaw musiba, mu dàq ko. Nga julli timis, am bàkkaar bu mag boo defoon te tuuboo ko, timis yóbbu ko. Nga julli gee, mu fóot la ci loo xam ne dalaa noroon a alak. Waaw, loo xam dalaa moo xam bàkkaar, am na bàkkaar yoo xam ne moom day alage. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen wattandiku bàkkaar yi, juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam day alage, tudd ci bokkaale Yàlla ak ñàkk teggin say waajur ak yu bari. Su ko defee nag kon julli juróom benn bu ci nekk, heure boo xëyee def benn rek, gis nga nee na am na lum la yóbbul. Nee na su ko defee naafile ya ngi cey teg nag, yooyu ma ay ndolleen la yoo xam ne tabarkàlla dañoo xam yow man xëy bu ñu xoolee say julli mu manqué, dañuy xool ba xam daana naafila. Bu fekkee daa nga naafila, ñu jël ci naafila yi, waaw, mottali ko. Yonent bi nee na képp ko julli juróomi julli yëpp mu defe ko ci mbooloo, kooka la muy am ci aw yiw buñ ko sotti woon ci géej gi ak jéeri ji mu fees. Waaw, mooy kon kooka moom jaamu Yàlla am tabarkàlla. Waaw, jaamu Yàlla tabarkàlla day fees dell. Wallahu aalam.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا